Mbokki internet seen kàddu yi, nuyu nañ leen ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey ci talaata ji yemook 2 fan ci weeru novembre, xibaaru digg bëccëg gi dañu koy door ak tolluwaayu mbas mi. Ñu teewlu docteur Alioune Badara Ly mu indi ci ay leeral.
Tey talaata di 2 fan ci weeru novembre 2021, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologie yi nga xamante ni moom lay waaj a lim. Ci 70 ci 784 test yi nga xamante ni def nañ ko, ñaar ñoo ci positif. Ñaari cas yooyu ñu am, ñu ngi jóge yépp ci transmission bi ñuy wax communautaire. Te transmission boobu mooy bi nga xamante ni xamuñ ñi nga xamante ñoo am feebar bi, xamuñu ku leen ko wàll. Ñu ngi ci am benn fii ci Dakar, am benn fële ca Kolda. Kon amul benn cas contact bu ñu am démb, te amuñu aussi benn cas boo xam ni bu importé la, maanaam jóge bitim réew. Ñetti malade yi nga xamante ni hospitalisé woon nañ leen, ñoom wér nañu ci bisu tey. Benn malade moo nekk réanimation. Tey tamit amul benn malade bu nga xamante ni ñàkk na bakkanam bisu altine démb.
Ci wàllum wérgu yaram la ñuy desandi ba léegi, ñu wax ci vaccin ñeel Covid 19 bi njiitu réewum Sénégal Macky Sall di xamle ngir ñu jëlee fi li nga xam ni mooy mbas mi. Dafa daal di jot ngir ñu exiger li nga xam ni mooy vaccin contre Covid 19 bi ci yenn service public yi, mu doon li nga xam ne mooy pass sanitaire. Lii la daal di xamal ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur ngir ñu daal di koy door ci yenn service public yi ngir ñu mën a aar ñeneen ñi, ngir daal di leen bañ a lor ci li nga xam ne mooy mbas mi. Bu loolu jàllee, ñu wax ci ab tiis bu dal ci waa parti Pastef démb. Ab accident bu metti moo daal di dal ci cortège bu Ousmane Sonko. Ci noonu ñetti ay militants yu Pastef daal di ci ñàkk seen bakkan, ñu ëpp ñetti nit itam daal di ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti ginnaaw bi ñu doon amal ab meeting fële ca diwaanu Ziguinchor. Bi ñuy ñibbisi ci yoonu Nioro bi la ñu daal di am ab accident bu métti ba ñett ci ay militants yu Pastef daal di ci ñàkk seen bakkan. Ci sama kàddu, waa groupe bu seen kàddu ñoo ngi jaale mbokki Sénégal yépp, di leen di ko jaale itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti Pastef bu Ousmane Sonko. Si wàllum politique la ñuy desandi ba léegi, activiste bi di wuyoo si turu Fadel Barro daal dina investir ngir mairie bu Kaolack. Ancien coordinateur bu mouvement Y'en a marre, Fadel Barro daal dina sóobu ci langu politique gi ngir daal di officialiser ab candidature am ci mairie bu Kaolack démb ci altine bi, ginnaaw jàkkaarloo bu mu doon amal ci digganteem ak taskatu xibaar yi ci liste bu jaami gox yi te ëmb ci lu toll ci 30 association fële ca Saloum. Ba tey ci politique la ñuy desandi ba léegi, ay weer rek des ngir ñu daal di dem ci élection locale yi ñu jëm. Ñu gis ni 66 liste rek moo daal di déposer seen cotisation ngir dem ci élection locale yi ñu jëm ci janvier 2022. Ci fàttali rek la ñu jàpp ci ay xibaar, suba ci 3 novembre bu 0 heure jotee la ñu war a daal di clôturer dépôt yi ñeel liste électorale ci élection locale yu 2022 yi. Bu loolu jàllee, ñu door xibaaru tàggat yaram yi ak làmb. Tournoi bu CEDEAO dinañu ko door 4 ba le 6 novembre, 2 ba le 6 novembre ci Ndakaaru. Ñu war a toll ci 10 pays te Sénégal war leen a dalal, nekk li nga xam ne mooy pays organisateur yi. Niki suba ci àllarba ji lañ leen di xaar fii ci Sénégal. Ba tey dañuy jeexale li nga xam ne mooy xibaaru tàggat yaram yi ak Ligue des champions. La ñu ca gën a jàpp ci ndoxteel quatrième journée bu phase de poule bu Ligue des champions bu football, ñeenti équipe daal dinañ qualifié ci semaine bi ginnaaw bi ñu war a dem ci huitième de finale yi. Ñu ci xaarandi équipe bu ci mel ni Liverpool, Bayern Munich, Juventus ak Salzbourg. Mbokk yi, mu nekkoon li nga xam ne mooy xibaaru digg bëccëg gi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.